Yam injur kare fi pasin jofo njan njaay laka ndongo made tamba fati daroge. Yam injur kare fi pasin jofo njan njaay.
Salaamaaleykum mbokku internet yi, maa ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fii si Darou Rahman di teewal suñu xarit, suñu soppe, suñu benn mbër. Waaw, koo xam ne nii kenn dootu ko présenté ti si Tëngéej, mooy Petit Baye Fall. Moom moo bëree bërkaati démb, daan ndam lu sedd guy si kaw Iba mécanicien. Ñu ànd ak suñu caméraman bi dem seeti mbër. Let's go. Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di shout daba. Naka mu mbaa lépp jàmm? Waaw, mais ana café gi gars yi, ana caan bi, mbaa lépp jàmm gars yi? Waaw, comme niñ ko waxee sànq rek, mbër yi, waaw, moom mooy borom feccal bi jërëj cek gi jërëj. Baye Fall baa ngi nii. Waaw, léegi mbër, ñu ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu nuyu màgg yi, di la wax tey nag yow lañ seet si quoi. Waaw, kan mooy Petit Baye Fall?
Waaw, salaamaaleykum waa site internet bi Rufisque Info TV. Waaw, ñu ngi leen di siyaar, di leen bëggee, di leen aussi moom la yow di la siyaar, di la bëggee. Ah waaw, Petit Baye Fall benn Baye Fall la rek, dëkk ci sa koñ bi fii dëkk Darou Rahman. Xam nga Yàlla nata ko si bëre, mu nekk mbër di bëre. Waaw, Petit Baye Fall ak noonu de pour man. Yeneen question yi xam naa dinañ xool xuus bi si biir quoi. Waaw, bu weesoo loolu tamit di nuyu aussi waa Darou Rahman.
Waaw, Baye Fall bi, pour lan làmb quoi, ak fan la la dikkee ak nan la commencé quoi?
Waaw, Mouhamadou Lamine, làmb nattu la rek, nattu la rek. Xam naa ne nattu laa si am na quoi, parce que man soo xoolee autant sama option du woon làmb, parce que man football laa gënoon bëgg, moo laa doon def lu dëgg bëgg ko ba tax ma nekkoon si école football di football, nekkoon attaquant point nag mën a dugal lool. Mais gaaw a mer moo ma génne si football quoi, parce que dama gaaw a mer trop. Soo ma waree passe passoo ma, yàq nga sama football, parce que dama koy bàyyi sama xel, du ma footballaat. Wala soo ma gaañee aussi yàq sama football, dama koy bàyyi xel, du ma footballaat, parce que damay bëgg a fayu. Te xam naa ne loolu du esprit joueur quoi. Te xam naa ne làmb ji moom, waaw, xam nga esprit gangsta gangsta la. Yaa ma dégg, dóoral ma dóor, jàppal ma bëre, lu dëgg moo tax ma bàyyi football bi ñëw ci làmb ji.
Noonu daal la demee quoi. Non, ba léegi fàtte woo sax. Waaw, sa diggante ak sa écurie Kaay Baax, écurie boo xam ne yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté fii Sénégal. 2 ans yi yëpp ñuy jël meilleur écurie. Waaw, kon nag maa ngi woowaale bépp Rufisquois ñu jàpp ci écurie bi quoi, parce que soxla nañ ko trop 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 trop. Soxla nañ jàppale bi, soxla nañ xam nga ñuy teew di assister suñu mbër yi nga xam ne ñun Tëngéej lañ am, Tëngéej lañ am. Donc ñii nii dañ leen war a jàppale, fonk leen, parce que buñ demee ki tëdd si kër gi di nelaw ak ki dem marché di nduggeek ki nekk si kii di root ak ñëpp, ñoom la ñuy représenté. Waaw, kon nag ñii dañ leen war a taxawu, xam nga, jàppale leen si seen combat yi, parce que sonn nañ quoi. Mbër, sa digganteeg écurie bi.
Waaw, sama diggante ak Kaay Baax, parce que Kaay Baax yàggul, écurie Jorga moo yàgg, parce que man écurie Jorga bu njëkk ba laa fekkee, fekkoon fi ñoom ñun sama idole Bas Thiat, fekkoon fi ñoom Khalifa Diop, ñoom Pape Mour Faye, ñoom Cheikh Ngom, ñoom Malick Thioman, parce que Malick Thioman dama am chance fekk ko muy takk ngemb di contact ak gars yi di bëre, te booy yu bëri si Kaay Baax tey yi tey fekkewuñ loolu. Kon man écurie bi Kaay Baax démb laa fi, démb gënoon nekk booy nag ci écurie bi, te ko fa sumay grand mooy ñi ma la limal noonu, nekk seen biir, nekk booy ñu ànd dem làmb di bëre ji. Te li tax loolu amoon mooy que ni mooy li ma la waxoon rek, football bi laa doon def, dama dem école football. Mais su ma dem école football gis leen si yoon bi ñuy entraîné di contact. Ma amoon benn problème mu ndaw école football, xuloo woon ak benn booy bu ñuy wax Thierno. Coach bi xawoon favoriser booy boobu tuuti ci xuloo bi, ma gedd dematuma. Xam nga la ñu woon lañ ma nag ba sonn dew ma. Amoon benn match entraînement jumelage quoi, ñu ne ko waa Noflaay. Yàlla mi dara teewul, fekk match boobu gars yi woo ma, di ma woo, topp di ma woo, di ma woo, ma dem match boobu football ko. Yàlla def ñu mën a woon ni 1-0, ma egg si deuxième mi-temps football, man maa dugal deux buts yi ñu gagné.
Madi bu Diall moom passe sax ma dugal deux bi yooyu, ñu gagné woon match boobu. Di ko ma ñibbi si waat nag, fekk instant boobu nag virus làmb ji mu ngi may dugg, parce que bëggoon naa làmb avant quoi, mais pas mbër. Mais après foofu noonu la virus bi commencé dugg, ma jàdd si ñoom di contact. Su ma def école foofu fa laay jàdd, entraîné si ñoom, contact, ñibbi. Di ko noonu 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 ba virus bi dugg ma, ma topp équipe bi, ànd ak ñoom di bëre, di bëre, di bëre, ba benn jour ku ñuy wax Ahmed Konaté, monsieur Konaté, professeur Konaté, ñu ngi koy nuyu de passage, moom it ñëw fekk ñu si écurie bi. Xam nga Ibou Ndafa indi woon ko fa, mu ñëw tamit, moom it nekk nit ku am ambition, ku am gëm-gëm, ku am bëgg-bëgg. Ñu ne pourquoi pas ñu toog waxtaan def ko école de lutte muy Kaay Baax bi tey. Yaa ngi may dégg, ñu taxawal waxtaanee loolu, taxawal école de lutte muy Kaay Baax. Yàlla di ñu suturaal boobu ba ñu si nekk. Amoon nañ nag ay grand champion ku si mel ni doomu Jalaaw, ba léegi si bileegu la, mu ngi si ba léegi, mais nag ñu ngi koy woo mu ne amee temps mu ñëw tamit, parce que soxla nañ loolu. Amoon nañ aussi les Ibou Ndafa, amoon nañ ay Limousine, amoon nañ ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ainsi de suite, comprendre nga. Mais xam nga tamit làmb Tëngéej, làmb moom dafa metti, làmb Tëngéej dafa metti, ñu ko wax te dee, parce que tey yeneen dëkk yi ni amee ay champion, Pikine am ko, Guédiawaye am ko, yeneen dëkk yëpp am ko, mais pourquoi pas Tëngéej am ko? Tëngéej benn mbër dong nañ fi cité bi nga xam te ni maanaam c'est reconnu quoi au niveau national wala international, muy Ama Neex. Yaa ngi may dégg, muy Ama Neex. Yaa ngi may dégg, te Ama Neex dafa imposé boppam. Imposé boppam mooy lan? Mooy yuuxu si média yi, ñu xam, ñu xamee Ama Neex. Mais tey jii Ama Neex bu doon bëri tey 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 tey, mënul yóbbu cinq car, mënul yóbbu cinq car, dañu wax ne dëgg rek. Te mbëru Tëngéej la dëkk. Doomu Dangu mi nga xam te ne tey tey mu ngi nii biir Dangu, moom it def ay preuve am. Barki dem rek Njaay la bëree, daan jële bu rëy Jordaan, mu ngi def ay preuve am, mais bu bëree moom mënul yóbbu six car. Te nee ko ñoom moo moom Dangu la dëkk quoi, nee lébu la dëkk, ñoo dàq supporter, ñoo gën a mën ambiance, ñoo gën a mun a ay affaire de supporter. Mais pourquoi doomu Dangu buy génn foofu mënul génne 20 car foofu? C'est parce que gëm-gëmu làmb dafa des Tëngéej. Kon nag loolu moo taral champion yi nekk biir Tëngéej, comprendre nga. Mais nag ñun ñu ngi si nduq nekk si écurie bi Kaay Baax di góorgóorlu, Yàlla mu ñu suturaal. Daaw daawaati jéeg ñoo jël pay, daaw ñoo jël pay, te ren incha Allahu rabbi gi doon neex na saa borom nañ koy jëlaat. Voilà, parce que ñu ngi si 19 victoire ak 7 défaites, te dese nañu ay poulains yi war a bëriwaat. Ñu bu ñu bëree bañ am ay 22, 23 victoire ka mooy debaat, jëlaat nañ pay bi.
Incha Allah. Léegi mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Ah waaw, jàppale bi mooy fi ma njëkkee sànq rek, jàppale bi moom xaw na des si mbëru Tëngéej ji quoi. Te fii ni mu ko waxee rek, fi ñuy dégg yeneen écuries yi, war nañ fi mën a dégg écurie Tëngéej ji. Waaw, donc nag mbër, sa premier combat nag laay ñëw quoi. Premier combat bi noo ko waajee ak fan la la toll woon ak pression beeg, xam nga tout début est difficile quoi. Nan la demee quoi?
Waaw, Mouhamadou Lamine, mais nag man moom Yàlla moo ma dimbali quoi, parce que ndimbalu suñu borom mi am mooy que ne nii man ni nga gisee nii dara dépassé wu ma. Man Petit Baye Fall, xanaa nga ñàkk maa xam rek, mais ñi ma xam xam nañ ne man dara dépassé wu ma, lépp fii laa koy yemale. Mais nag premier combat, comme ni nga ko waxee, day am tuuti pression rek, parce que pression bi nga am du mbër mi moo la koy def, mais supporters yi. Parce que yaram man damaa nekk benn mbër bi nga xam ne biir Tëngéej ku amul noonu nag amul nit ku nekk am nga ay soppe, am nga ay mbañeel, mais man mënu ma xamee samay mbañeel ndax samay soppe, parce que Serigne Touba man ñëpp big respect, ñëpp Tëngéej big respect. Billaay walaay talaay, amul kenn ki nga xam te ni maanaam tey Petit Baye Fall nanaan Petit Baye Fall joxuma cër. Yow nit ku mën taxaw rek ne Petit Baye Fall joxuma cër, war nga mën a xoolaat sa bopp, xam ne carrément yow joxoo cër Petit Baye Fall, parce que tubaab bi nee na le respect est réciproque, koo jox cër rek mu delawaat la ko. Du dëgg? Ku jàpp ne Petit Baye Fall joxu la cër, jàppal cëram, da nga ko desel cëram. Mais man ñëpp laa jox cër. Sama yoon xale yi sax dañu may taral, waxuma la ak magum jëmm. Salaamaaleykum, añul kenn dara, fu ma romb damay nuyoo, ñëpp laa seqal jàmm, barke Serigne Touba Mbacké. Ak nante yi xam ne si biir dëkk bi nii ngay gisee nii, ñëpp maa ngi ñoom biir respect quoi, parce que nit da nga koy nangul li mu doon, mu nangul li nga doon. Du dëgg? Man débranché wu ma kenn, ñëpp nice, mais man kenn du ma débranché, loolu laa wax. Du dëgg?
Waaw, bu loolu weesoo tamit, sa relation ak say dëkkandoo, sa relation ak gars yi, xam nga xewle nii gars yi ñëw teew, bàyyi seen yitte, ñu waroon dóor yi, xam nga dóor yi ñu ñëw toog, xam nga jabise ak yow, yokku la doole et tout, xam nga. Waaw, relation bi la nan la demee quoi ci koñ bi?
Waaw, mais relation boobu du relation dara dul relation mag ak rak, mag jiitu rak topp, parce que ñun ay Baay Faal noonu la ñuy tàggatee te noonu la ñuy doxee. Yaa ngi dégg? Ñun relation boobu lañ am ak nit ñi, parce que soo xoolee nii nga gisee nii ànd bi lu muy rëy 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 rëy, Kii moo mag kii, kii moo mag kii, kii moo mag kii, mais loolu doxewuñu mag, doxewuñu dara. Xam la ñuy doxee? Respect. Parce que respect mooy lépp. Yow su ma la magee Lamine te joxoo ma cër, ana mageel bu foofu? Mageel feeñu fa. Yaa ngi may dégg? Pour mageel feeñ, man ak yow dañuy joxante cër. Cër gi mooy lan? Nag may jox respect, ma delluwaat la ko rek, jeex na. Loolu mooy mag ak rak. Yaa ngi may dégg? Mais boo jël sa ñàkk respect téye ko, may sama respect téye ko, mais après du dem. Yaa ngi may dégg? Moo tax gars yi ñun ñii gis nga ni ñu koy doxee nii, respect rek, ñun ñëpp a joxante cër. Ba pare nag gars yi damay leen xool, sama xol day sedd si ñoom quoi, barke Serigne Baba Mbacke. Lamine, yéen su ma leen xoolee nii sama xol day sedd si yéen, xamul tax loolu dina si ñëw am après. Xam naa ne combat bi dinañ waxtaan bi dina si gën a xuus quoi, loolu dina si ñëw après quoi, parce que sama xol dafa sedd si yéen, barke Serigne Touba.
Mais daa am benn complicité bu am solo bu ma gis combat bi passé diggante moom ak papa, moom ak yaayam, moom ak seen waa kër, relation boobu.
Waaw Lamine, sa mbaba avant dara xew moom amateur làmb la, amateur làmb la, te Modou Lo mooy mbërëm. Benn su ne ko waaw mais père Petit Baye Fall ak Modou Lo bu ñu doon bëri koy faral? Mu ne man. Gars yi di ko dugal rek, mu ne non, Petit Baye Fall sama doom la, mais Modou Lo sama mbër la. Mu ne Modou Lo sama mbër, Petit Baye Fall toog. Yaa ngi dégg li wax? Mu ne Modou Lo après Petit Baye Fall. Kon sax wax na féeteem quoi. Sa mbaba Modou Lo buy bëre, barke Serigne Touba Mbacke, bu laajee sarax soow wala sarax suuf, da sarax da koy génnee ngir defal ko Modou Lo, te Modou Lo yëgul loolu, xamul, sama papa xamu ko. Du dëgg? Xam nga bëgg dafa doy, dafa garaaw. Lii nit di gis nii ba di ko bëgg, kooku du moom de, Yàlla la. Sa mbaba moom Modou Lo mbërëm la, mais man, mais moom bu doon jeexee amateur lamb la. Mbër mooy bëreel nag, avant combat bi da koy décortiquer, dana la carrément kat sa mbër bi ngay bëreel leen nii ak nii ak nii ak nii ak nii, parce que d'abord si Iba mécanicien moom ma ñu jógee nii kër lañ toog, mu décortiquer ko, ne ma sa mbër bi sax xam ne affaire, maanaam mu ne ma bëriwul de, arbitre day soufflé, day yooru, day ñëw de. Ma ne ko xam naa ko, mu ne ma da nga koy dóor. Dégg nga? Kon xam nga ko seraan na ko, ne ma bëri siwul ñëw, li mu wax ni gëmu ko, xeex bu la déclaré nii gëmu ko, day yooru ñëw, mais arbitre bu suulee fermé sa garde, dox si kawam, bu jugee nga dóor ko, soo ko dóoree rek làmb ji jeex. Te effectivement waxuma du fanaan àll, dafay guddee rek, bu ma ko dóoree làmb ji jeex na.
Noonu la demee, fii lay xewee si le Rufisquois. Waaw, sa relation nag ak jëmm ji toog quoi, Ousmane Ndiaye, kañ la commencé, nan la demee ak fan la la féete?
Waaw, ndeysaan, kii suma lépp la, barke Serigne Touba Mbacke, Ousmane Ndiaye mii, parce que dañoo ànd dund lu nekk, man ak moom ànd dem fu ne, man ak moom àll bi fu nekk, sous région bi fii, àll bi fii, fu nekk ànd nañ fa man ak moom. Yaa ngi may dégg? Dund nañ aussi lu nekk. Kii ba ñuy dund man ak moom amagul soxna, te léegi mu ngi soxnaam, am na Yàlla may na ko ñetti bant. Kon xam ne kon loolu yàgg na. Sama premier combat arène maa ngi ko bëri 2014, mu ngi ñëwee si ngénte taawam lañ toog si kaw, ay mbokk pikinam ñëw, am ko si doon waxal Ngor Fall. Ngor Fall ne ko sama nag bi romb, am nag ma jëloon muy doon taxawaalu fii, nag bi romb, ne ko ku moom nag bi? Ne ko sama booy moo ko jël làmb. Ngor Fall ne ko ah, mu ne ko waaw, sama booy champion la de, dem si àll bi de, jël ay nag yi indi de. Ngor Fall ne ko mais kii, mu ne ko am na booy bi mbooloo la am, mu ne ko kaaral woo Cheikh Mbacke sur le sang, ne ko am naa benn booy bu nekk Tëngéej fii, Petit Baye Fall la tudd, dafa am mbooloo te mun na bëre, tëgal ko combat mu bëre. Cheikh Mbacke ne ko des na si yéen, boo leen bëggee ñu dugal ko si làmb bi am novembre. Yaa ngi mooy non safara ah la novembre la wala xaw ma kañ, janvier xaw ma novembre, ñu dugg ñu boole ko si. Ñu ne ñu laaj ma pare nga, ma ne pare naa. Si novembre boobu laa bëre, bëriwaat si novembre bi, bëriwaat si décembre bi, muy trois combats. Comprendre nga? Xam nga te loolu mu ngi jógee ci maanaam Yàlla ci moom la ko jaaral. Kon donc sama premier combat arène si ay loxoom la ko Yàlla jaaral. Yaa ngi may dégg? Ba suñu ba fi ba léegi nii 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 ñoo koy ànd maam di bëre. Wallaahi lazim ñoo koy ànd, combat bu ma am moom xam na. Am na combat yi xam sax ñun ñooy ànd maam ba kër ménagère bi, jëli ticket yi, jëli lépp, moom xam na. Maanaam dara ëmb ko si quoi. Boo dee staff Petit Baye Fall mënoo génnee Ousmane Ndiaye. Coach bi am na ay jamono écurie ba am ak ñoom tuuti problème, mais yaakaaroon nañ sax kii mooy remonté si yenn yi. Ba konate am na mu ko woon ko non booy bi da ngeen war di wax ak moom, booy bi nii, booy bi naa, booy bi nii, booy bi naa, parce que ñoom yaakaaroon nañu moom moo may remonté si kaw gaa ñi quoi, naa ma ay defel defel defel, déedéet. Mais xam nga tam nit ba ànd ak moom da ngay comprendre, parce que kii gën naa ni ma comprendre, sama mag yi ma bokkal ndey ak baay sax comprendre ne wuñ ma noonu. Te mun naa tam moom ni ma xamee, sama mag yi ma bokkal ndey ak baay tamit xamee wuñ ma noonu. Jëm ji nii nii. Barke Serigne Baba Mbacke, parce que tamit ni ngay gisee ni xam nga nit ki moom bu la jàppee sa lépp du la koy nangul, du la bañal sa dara. Yaa ngi may dégg?
Mais boo xamee nit ki daf mu toll si yow, am na yoo xam ne doo ko teg di ko sonal quoi. Moo tax moom xam na loolu, du ma ko sonal si dara, barke Serigne Ba Mbacke, parce que xam na ko. Billaay wallaay taala, lu mu yor mu ma soxla woon ko man, mu yëkkati ko jox ma ko. Yaa ngi may dégg? Mais nag tamit Voilà, mais xam nga loolu sa waay moo ko mën si yow.
Loolu sa waaye la koy def.
Mais nag tamit man doxewu ma tamit jikkoy sénégalais quoi. Jikkoy sénégalais mooy que ne nii rek, xam nga, boo xoolee nit kii rus na la rek, complexé na sa kanam rek, nga profité si moom. Non, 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 man géema ma noonu. Parce que li ñuy boole man ak moom du ay làmb ak lii. Bu làmb jeexee, du gis ne làmb amul tey, dara amul. Ñoo toog di ay ñu gis ñoo toog. Te suba tamit ñu mën nañu xaar fii àndaat ak fii dem ba Kirikoro wala ginnaaw Tambacounda, man ak moom, te làmb amul, dara amul de. Kon tamit ni nga gisee nii, man ak moom du ay làmb, du ay dara. Mag la ak rak, suma grand la, ñu àndi ko dund man ak moom. Foofu laa ko yemal, mais boole ma si làmb quoi. Moom suma mag la, suma gaañ la, suma lépp la, suma complice la. Dama dul waxtaan ak kenn suma kër, dama koy waxtaan ak moom nii. Du dëgg? Kon moom suma waay la, suma lépp la, wax dëgg Yàlla.
Waaw, noonu la demee, c'est le bon, c'est le bëggee. Ousse, ñu ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay, sa digganteeg Petit Baye Fall.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar moom. Maa ngi leen di siyaar, di siyaar waa ji caméra, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox seen wàccuwaay, di xam ne di leen wax ne tamit xama ñu ngi leen di dalal. Waaw, ñoo ngeen ci koñu jàmm quoi, benn instant. Waaw, sama digganteeg Petit Baye Fall moom jàmm ak salaam moom moo ci am. Waaw, sama digganteeg Petit Baye Fall kooku démb la, du tey. Waaw, mën naa ne koñ bi man tey su ma nee bay fréquenté ci kër, kër gu ma doon gën a fréquenté mooy këram. Këram rek laay fréquenté. Aw ma woon benn kër bu ma doon fréquenté ku dul këram. Su ma jógee sama kër maa ngi këram, su jógee këram mi ngi sama kër. Yàlla boole ñu nag lu nekk ci ginnaaw làmb. Ci ginnaaw làmb mooy ñu àndandoo di dugg ci àll bi di liggéey. Moom électricien la, man électricien la. Ñu àndandoo di liggéey, dugg ay Casamance. Mu toj Casamance, ñu dem fa di dund làmb foofu, muy bëri foofu ay mbapat, di jël foofu ay saaku ceeb di ko teg ci biir kër gi, ñu ciy togg. Dugg Casamance, Vélingara, ramassé booy yi fa ne yëpp. Mu gis booy bi xam ne kii nii vraiment li muy def nii bëgg na ko te mën na ko. Ñu ñëw tamit mu dugg nekk ci àll bi di jël ay nag et tout. Ma xam ne kii daal li muy def nii bëgg na ko quoi, te ku ko ci jàppale tamit xam nga mën naa dem. Moom it mu jox ma cër, respecté ma. Lépp lu ma dugg, lépp lu muy dugg dina ma woo wax ma ko. Lépp lu muy def dina ma woo wax ma ko. Ci lépp lu mu ne dina ma woo wax ma ko. Waaw, maa ngi moom daal sama diggante ak moom du làmb, du làmb arène, déedéet. Waaw, man ba may ànd ak moom boobu du dara, du dara la laa nekk di ànd ak moom. Mu nekk booy bu ma jox cër nag, respecté ma. Waaw, mu nekk ku baax nag, ku ma déggal. Tey fu mu toll nii, lu mu def su ma nee ko bàyyi day bàyyi. Lu muy def dama koy yëgal. Ci lu mu dugg dama koy wax. Lu muy génn dama koy wax. Chaque jour mi ngi mettre en contact avec man. Lépp loo xamante ne moom daal li ma koy ñaanal mooy Yàlla def mu dem ba nekk roi des arènes. Parce que cër gi moom jox na ko ñëpp, barki Serigne Bamba jox na ko ñëpp. Ci koñ bi fii bàyyiwul xale, bàyyiwul mag, bàyyiwul paa, bàyyiwul mère, ñëpp la jox cër. Te cër gi saa su ne mu ngi koy joxe. Waaw, moom daal maanaam li ñu mën a wax daal mooy ñu ngi ko ñaanal ko rek, lépp lu mu bëgg ci làmb Yàlla defal ko ko, mu dem ba doon roi des arènes ci kàttanu Yàlla. Waaw, mu doon roi des arènes, ñun loolu lañ koy ñaanal quoi. Te bëgg-bëgg boobu lañ am ci moom, te yéene boobu tamit lañ am ci moom. Waaw, man daal li may wax sama diggante ak moom mooy ni ma jàppee ni ko raw laa ko jàppee. Moom xam na loolu, xam na ma, xam naa ko, xam na, xam naa. Waaw, man sama diggante ak moom daal li may ma wax daal mooy mu gën cee góorgóorlu, ñu gën a góorgóorlu ci, mu gën a góorgóorlu ci li mu nekk. Parce que soo xoolee keroog jour taw bi, combat bi dafa yendoo taw, mais teewul xoolal dëkkandoo yi, booy yi, ñëpp dañoo bàyyi seen lépp dugg ci pacax pacax bi, ci tooyaay bi, ànd ak moom stade, mu duy fi cinq car, am supporter yu ñu fi bàyyi. Ndax matul problème mu car yu doon dugg fii ak taw bi, ñu am ay problème mu car, mais 10 car suñ ko fi tegoon sax mu fees. Mais gis nga taw bi moo tax mu demee noonu, mais mu gën a sóor supporter yi nekk ci ginnaawam, gën a sóor tamit boppam, gën a góorgóorlu nekk ci entraînement yi. Man daal loolu laa koy ñaax.
Incha Allah. Kaddu yi rafet na, kaddu yi rafet na, kaddu yi rafet na. Wax dëgg Yàlla, complicité bi am seen diggante, loolu day feeñ ba si jour combat quoi. Waaw, di laaj mbër, 12 combats, 9 victoires, 3 défaites. Fan.
Fan nga teg sa bët fu mu toll nii? Fan nga sànni sa bët ci làmb ak lan mooy sa mébét ci làmb jamono jiñ toll nii? Waaw.
Waaw Momo, comme ni nga ko waxee rek, bëri na 12 combats, am ci 9 victoires ak 3 défaites. Waaw, ñi nga xam ne man maa leen daan, mënuma leen, Yàlla moo ñëw rek ne maa leen daan, ñu daan ma daan leen. Ñi nga xam ne aussi ñoo ma daan, jàpp ma ne ñoo ma mën, dañoo war daan daan ma, du dëgg. Waaw, làmb nag fi ma teg sama bët sori na, parce que fi ma ko teg mooy daan Ama Baldé wala daan Modou Lo wala daan gars yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si làmb ñu leen tudd, fu laa teg sama bët. Dëgg la, mais nag làmb dafa am nu muy doxee, comme ni ma la waxoon sànq rek. Gis nga Baye Fall, dama lay fàttaliku benn combat bi may bëri, bi may am sama huitième combat, maag Tafa Mbër ñoo bokk journée, maag moom. Sixième combat la bëre, ma bëre huitième combat, ñoo bokk toog signature ba Val d'Or la ñoo si defee signature bi. Mu ngi toog di sama wet, maa ngi toog nii. Mu bëri daan, ma bëri daan. Mu jóge si kaw ñu jox ko wulli, xam nga tracé nañ ko yoonam. Kon xoolal rek, ñu jox ko wulli, mu bëree wulli daan wulli. Waaw, bu mu bëree wulli daan wulli, aca xëpp yoon làmbam de jeex na. Mais man mi nga xam te ne nag damaa bëri daan, aw ma mbokk bi nga xam te ni wala aw ma ki nga xam te ne nii mun na ma fayal ay bloc comme ni ñu ko fayal ay bloc ak wala yu demee noonu. Ma xam man loolu laa manqué, moo tax man maa ngi toog, moom dem na. Kon làmb dafa am ku ba am ndey ak ku amul ndey. Ba pare tamit Dakar ak Tëngéej, comme ni ma la wax sànq rek, moo ñëwaat noonu. Parce que mbëru Dakar yi ñoo ñu ëpp médiation quoi, ñu ne par manqué médiation.
Visibilité bi.
Ok, yaa ngi dégg, parce que keroog rek am benn site internet loolu ma doon wax ne ma yéen mbëru Tëngéej ji li lay problème mooy da doon génn si média lu bëri. Même boo leen bëri da ngeen ne chaque weer ngeen woo benn site def benn émission ak moom mu dugal, ngeen toogaat chaque weer ngeen defaat noonu. Loolu day baax si yéen, day baax si yéen quoi. Mais site boo war a jëlee Dakar indi ko fii, da lay wane la waa mais booy, c'est-à-dire non, xam nga affaire nii nangam sangam, gis nga. Te boo bëree dara li nga leen woowee ñoo lay woo noonu. Soo bëree ba pare amal journée bu baax nga bëre ko ba daan nga xool. Soxla woo benn numéro site booy woo, ñoom ñoo lay woo au contraire. Naa la waa mais mbër naka mu nag dañoo bëggoon ak yow émission de. Yaa ngi may dégg? Tout au contraire nag, boo toogee benn at boo xam ne da ngaa am année blanche bëre woo, stade lañ lay fekk. Ak mbër mu ndaw buy door a bëri tey ñëw dégg mbër micro nga ne waaye bàyyi maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, wër nañ la. Xoolal ah.
Noonu la demee quoi. Kon sama wax ji day ñëwaat saa su ne rek, saa su ne ci waxtaan bi mooy côté jàppale bi, côté jàppale bi. Mbër, yéen yan difficulté ngay am si say combat, yan difficulté ngay jànkoonteel? Est-ce que autorités yi ñu ngi teg loxo seen si say combat? Est-ce que gars yi ñu ngi siy jàpp quoi, comme ni ko gars yi di waxee?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw Momo, ñun côté boobu loolu moo ñu sonal parce que loolu la ñu manqué quoi. Ñun difficulté bu mag lañ am si côté jàppale bi. Parce que tamit gis nga Tëngéej Baye Fall xat na, yaatu na, yaatuwul, du dëgg. Ñun waa kër Ndiaye Lo yi sax ñooñu tane. Papa Sow musuma may xaalis ak ñeneen ñeneen musuma may, waa kër Ndiaye Lo ñooñu tane. Parce que bu ñu amee combat, ku si am sa combat, boo demee si Papa Sow bu ko yëgee lu mu gàtt gàtt mu jëndal la ñaari bolok si mbër wala ñetti bolok. Ak keneen defaa noonu, keneen defaa noonu. Mais ñun Tëngéej amuñu ko, amul benn autorité fii Tëngéej bu taxaw naan la mbër sàngam maa ko jëndal ñetti bolok wala maa ko jëndal ñeenti bolok, amul. Te man problème bu ma si gis mooy, xam nga autorité yi, am na autorité yi xam ne gis naa leen, xam nga wax leen ne carrément yéen ñun dañuy am bis, doo leen si jàpp te ngeen ñuy soxla, dañuy woolu kaa leen sécuriser ñu, kaa leen dañuy war a ñëw sa koñ, dajale sa waa koñ, mobiliser nangam sangam. Te bu ñu amee combat du ñu leen gis, ñu ne non, su seen combat bu ñu ko amee ñun duñ ko yëg. Xam nga foofu li ma koy tuddee mooy que ne nii gis nga am na yenn leader yi nga xam te ne nii ñi leen nekk si koñ yi ñoo leen di yàqal. Est-ce que comprendre nga? Parce que je prends un exemple sur Ismaïla Madior, le ministre. Ah, gis nga tey yéen ñi nga xam ne ñoo sa sien di leen liggéeyal si gox yi, gox xaane, mais ñooñu dañ leen di yàqal parce que ñoom seen intérêt la ñuy xool, ñoom seen intérêt la ñuy xool, dañ leen di yàqal. Parce que xam nga yàqal bi mooy lan? Mooy que ne yow mënuñoo bokk man ak yow koñ bi dëkk fii, nga ne ministre bi ngay jàppale, wala nga ne da ngay jàppale Jean wala nga jàppale Paul. Ma xewle nekk mbër si koñ bi, nga xam ne su ma xewlee koñ bi ñëppay jug, xale yi kenn du des, maire yeeg ñëppay jug. Nga yow nga dëkk si koñ bi di te sa bët, yow ñaanuñu la maye woo, mënoo jënd bolok, mënoo jënd sax 10 ticket yu mat, mënoo ko jënd. Mais bàyyi ana soxor, doo ma jàpp si loxo ne ma ministre bi suñu mbër maa ngi nii si koñ bi la dëkk, xam combat, dama bëgg nga jënd si bolok yi, xale yi dem fekk stade. Mais loolu c'est facile, yaa ngi ma dégg? Mais loolu boo ko defoon Lamine, lan la la mën a woowee? Du soxor, soxor lañ la mën a woowee. Après léegi ministre mënoo ko balaame wala keneen mënoo ko balaame. Xam nga tax mënoo ko balaame? Parce que moom bu taxee ne la man yëguma combat bi, loo si man te ko yëgul nag yëgoo. Mais ñi ko war a yëgal nag ñu ko yëgal, ñi ko war a yëgal mooy ñi nga dëkkal ñu koy jàppale.
Ñun ñoo ko war a yëgal. Mais man Petit Baye Fall daa xam naa fi créé benn coalition bu dëgër, woo booy nante yëpp tam samp leen. Gis nga bu ñu amatee combat, leader yi xam ne dañu sollicité si combat yi si bañ jàpp. Ku si campagne doo dugg Darou Rahmane, ku si campagne di nga bàyyi Darou Rahmane. Man Petit Baye Fall naa taxawal mouvement boobu. Mouvement may taxawal mooy dajale boo yëpp teg leen si dëkk bi. Leader yi xam ne ngeen sollicité si combat yi man see jàpp, kenn doo si dugg Darou Rahmane campagne. Ku si campagne di nga yem fële ak sa oto ak sa wii wii, mais ñun dooñu tànkal. Yaa ma dégg? Parce que tamit Baye Fall dëkk bi ñu ñoo ko bokk. Yaa ma dégg? Fi ngeen nekk Yàlla moo leen fa teg, du dëgg. Soo leen xewlee du ñu woo, ñuy jàpp seen i bis di si sonno, di si xuloo, di si xeex. Sunu rakk yi nekk si, sunu yaay yi nekk si, sunu yëpp nekk si. Te ñun bu ñu xewlee di leen woo ngeen ñu taxam lu ku lay woo téléphone, ku leen du xewle di leen woo téléphone doo leen ko jël. Ah, ku xewle di leen woo téléphone, di leen woo téléphone doo leen ko jël. Ah, pour lan? Nañ wax ne dëgg rek. Di leen jàppale mbëri te Yàlla tax. Mbëri soxla nañ ko, di leen jàppale mbëri te Yàlla rek tax. Yaa ma dégg? Parce que boo leen xewlee da ngeen di woo téléphone, ñëpp ñoo jàpp si. Yaa ma dégg? Mbëri ñu ngi xeex ndax yéen, ñu ngi xuloo ndax yéen, te mbëri ñi ngi xeexal seen i supporters ñu xeexal ndax yéen, te xeex seen i fans ndax yéen. Te mbëri bu ñu xewlee di leen woo doo leen jël. Bu ñu ñëwee nga ay non, rendez-vous suba, rendez-vous gannaaw suba, rendez-vous gannaaw waat suba, du loolu. Yaa ma dégg? Parce que mbër bi nga jël ñetti bloc wala ñeenti bloc, ñu ne ah, Petit Baye Fall am na combat, Bak Diop moo ko jël cinq bloc wala Bak Diop moo ko jël trois bloc, mais loolu fierté la. Ah, loolu fierté la, loolu ñëpp dañ siy bég, supporters yeeg maire yi ñëwoon togg seeg jigéen jeeg jeeg ñëpp dañ siy kontaan, parce que loolu geste bu rafet la. Mais da nga fiy nekk leader am combat di ko woo téléphone du la jël, wala la non boo dama occupé, après maa ngi réunion naa la waat, mais réunion yi dul jeex pour lan? Yaa ma dégg? Wala nga am combat sës si leader ba ñëpp xam ne si leader bi nga sës, am combat di xaar si moom mu jël ñaari bloc wala ñetti bloc, mu lay jox ay 25 000. 25 000 dafa mën a togg regroupement. Dañu wax dëgg rek, 25 000 mënul togg regroupement. Am combat jënd ay ginaar, ginaar 10 ginaar, ñu calculé 15 ginaar, c'est plus de 25 000 15 ginaar. Saako ceeb bi ñëwagul, diwlin bi ñëwagul, gaz yi ñëwagul, ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen ñëwagul. Yaa ma dégg? Nit nag boo dund ak moom te tane ko da nga koy jàppale. Nit boo dund ak moom tane ko da nga koy jàppale. Yaa ma dégg? Mais nit doo dund ak moom tane ko te doo ko jàppale. Xam nga nit doo dund ak moom tane ko te doo ko jàppale, dañoo xam dëgg rek. Te boo leen soxlaa woo ñu ñëw, ñu mu leen soxlaa ngeen ñuy nëbatu, loolu baaxul. Ñu ñoo bokk dëkk bi nag, nañuy jàppalante quoi. Li may wax nii nag ñëpp la engagé, bépp leader bi nga xam ne yaa ngi Tëngéej, man Petit Baye Fall maa ngi lay sollicité di lay wax ne carrément wax ma la ngeen jàppale ma man kese de, bépp mbër, mbër bu ndaw ak mbër bu mag ak ñëpp ci ñoo si bokk yem. Parce que da nga gisee nii, xam nga si ni fa la commencé. Je prends un exemple ci doomu dàng. Doomu dàng maa ngi jégal wax ci diise. Ah, doomu dàng am combat ñëw seet si la, nga yëkkat 1 million may ko. Petit Baye Fall am combat seet si la, nga yëkkat 50 000 jox ko. Mais pour lan? Xanaa combat de combat. Xanaa doomu dàng li muy yóbbu stade yóbbu ma ko stade. Xanaa doomu dàng li muy financé combat financé wu ma ko. Ah, mais xeebaa nga fa la jugee. Te boo xewlee boo wootee doomu dàng bu taxawee dëggal boppam, ma Petit Baye Fall taxaw dëggal boppam. Léegi bu séddale amee nga tibal ko ku duluus, tibal ma man mbatt, ah, tibal ma man mbatt. Xebaar fa la commencé. Nañu wax dëgg rek. Nit nag boo njabootee da ngay yemale, boo njabootee da ngay yemale. Yemale mooy lan? Mooy que ne nii Petit Baye Fall amee combat boo ko jëlee 4 bloc, mbër mu ndaw mi doon a bëri bu amee combat ñëw si yow, boo ko mën a jëlee 4 bloc jëlee 4 bloc, parce que tamit dafa yóbbu, am na mbooloo, day yóbbu mbooloo, du dëgg. Kon nag gars yi maa leen di woo di leen solliciter encore une fois ngeen di jàppale mbër yi. Yaa ma dégg? Maire bu bees bi, maire ville, xaw ma turam nu mu tudd wala xamoo ko. Ah, Omar Ciss, Omar Ciss, ah, ñu ngi lay woo maire, le nouveau maire Omar Ciss. Yaa ma dégg? Mbëri gërëmaguñ la de, te mbëri la war a gërëm, mbëri gërëmaguñ la. Ak le nouveau maire nord aussi, ah, Kassé, ah, Kassé, mbëri gërëmaguñ la te mbëri la war a gërëm. Seen campagne yi mbëri ñu ngi si woon, seen campagne yi mbëri ñu ngi si woon. Kon nag mbëri dañu war di gërëm seen bis yi, dañ jàpp si combat yi. Da am combat dem seeti monsieur le maire, ñaa ma non, da ngay bind lettre. Mais bind lettre pour lan? Bind lettre pour lan? Xam nga ndax combat nga am kay, dañu jàpp yóbbu la si maire bi nga toog moom ne ko monsieur le maire dama am combat. Mu ne la kañ? Nga ne ko jour sangam. Mu ne la ok, jour bi ñëw fi, nga ñëw fi mu jox la li mu lay jox, nga dem ut ana say mbokk préparé. Mais déedéet, da ngay yàlla non bindal lettre yóbbu fee, nga bind lettre yóbbu foofu, ñu ne non visé gu lettre bi, xaaral 5 jours, xaaral 6 jours. Mais comme daa mën a xaar loolu, nga war def sëriñ ñaan lu ji war a paas War a def say bagage, génn say sarax ak yooyu. Monsieur le maire Omar nan, Omar nan la wax leen tur bi waaye. Ay Omar Cissé, monsieur le maire nu fa maire yow wala boog kaa jàppale gars yi tamit, jàppale ci affaire yi. Ak des na keneen ki nu mu tudd, Assane Kassé, maire Nord. Ah yéen ñu ngi lay sollicité quoi, parce que da ngeen soxlaa dëkk bi, da ngeen génn si dëkk bi, wàcc terrain bi, wax ak gars yi, gars yi ñoo jàpp si ba tey Yàlla far leen ngeen toog. Kon nag gëstuwaat leen askan bi quoi, en revanche ngeen jàppal si affaire yi. Yaa ma dégg, élection yi des na yu bëree yu bëri yu bëri yu bëri yu bëri, élection yi jeexagul de. Am na maire yi fi toogoon nag naan ay sama yoon newul si mbëri nangam sax, anañu tey jóge nañ fi, jógee nañ fii. Te fii nag ku fi bëgg a yàgg Baye Fall, gis nga mbër yi dañoo bokk si affaire yi, parce que mbër yi ni nga gisee nii, gars yi ñoo leen dar de, te ñi leen dar de ñoo yor seen carte, ñooy voté ji. Yaa ma dégg? Te mbër yi di nga gisee nii, bu la jàppalee rank mere la, ay noonam ay supporters la lay mere. Te li les politiciens yàgg na dugg si gox ndax ay xeer mu daw, te moom du xam lu waral loolu. Yaa ma dégg? Te moom du xam lu waral loolu quoi. Ngir Yàlla war a soli leader politique yi ñu ngi woo encore une fois, maire ville Omar sollicité naa la, ak Kassé sollicité naa la, ak le ministre Ismaïla Madior sollicité naa la, ak aussi Bac Diop François Babacar Touré. Yaa ngi dégg? Moom it sama nit la, mu ngi jàpp si affaire yi, mais xam nga ñu ngi la soññaat rek. Waaw, bu gën a jàpp rek day gën a baax.
Waaw, léegi mbër, làmb ji kan nga si soxla quoi, kan nga visé fu mu toll nii?
Waaw, lamb ji ñi ma visé bëri na. Xam nga mbër yi moom ko si turu turam rek mu ne ay non saa yi xaw ma ko, ko kenn xamu ko, xam nga da aj grade di yuux ak ay yooyu noonu. Mais man tapatuma loolu, man la ceddo bi, ceddo baa ngi nii, Petit Baye Fall ceddo bi. Waaw, Petit Baye Fall ceddo bi mu ngi nii. Yaa may dégg? Ñi ma soxla damay tur seen tur. Dafa mbër lamb nañuy boole de, xam nga tax lamb boole ñu? Dafa mbër da ngaa daan sama poulain. Yaa ngi may dégg? Te olof ne garab si kaw lay fekkate bi ngay daan kooku bëgguma la woon parce que dama la rawoon si lamb, mais instant am toll nii am nga coow lamb, dañ la koy nangul. Kon lamb boole nañu. Coly Faye kaay may licence yow, Coly Faye dama lay may chance quoi, parce que fi nga toog baaxul, mais garaawul, sëñ Touba ñëwal ma may licence. Yaa ngi dégg? Alioune Seye Mor Kang moo la daan, boo ñëwee dama may licence. Dafa mbër nga jógee mu daan la, nga dem si Mor Kang mu daan la, boo ñëwee may licence Alioune Seye. Yaa ngi dégg? Ak yeneen gars yi bëri nañ de, su may lim fi lay fanaan Lamine. Mais ñi ma war a bëri, gars yi xam nañ ne 12 combats laa am. Gàkku 2, Gàkku 2 bu Géejawaay, Gàkku 2 ma la Petit Baye Fall, Gàkku 2 yow laay waxal de. Fekk naa esaat ne la kaañ bëre nga ne ma doo ngaaka. Yaa ngi may dégg? Kon yow mbër ngaax nga ngay wër te ñëpp takk nañ la, macha Allah, da nga mën a bëre de. Gàkku 2 dafa mën a bëre, champion la. Mais Gàkku 2 yow man maa la bëgg sama bopp, man maa bëggal sama bopp, man Gàkku 2 bëre ak yow. Xam tax? Parce que bëre ndaanaan dafa neex te kooku ndaanaan la. Su ma ko jëlee xam nga ñenn sama xam lu ñuy wax, mbër da ngay xaru xanaa ki nga jël, mais bu booy baax si man. Comment xam dama koy jël ñëpp ne ma da ngay daanu, kii moo la man. Après si ñi waxoon loolu yëpp fa lañ jaaree gëm ma. Gàkku 2 bëggal combat bi, bëgg naa ko waaw.
Waaw, léegi mbër, loolu moom mag ñi wax nañ ko quoi. Suñu papa, suñu xarit Bécaye Mbaye tagg na la si làmb. Waaw, tagg na la si làmb lu bëre bi. Kan nga bëgg bëreel exactement, koo xam ne nii mën na la yóbbu foo xam ne nii tey jii kawe na sa njort quoi? Waaw.
Waaw, mais Lamine, xam nga làmb moom combat bi lay def mbër, kenn xamul ban combat la. Am na combat bi xam yaa ngi ko suscité bi di ko xeeb naan bëgguma ko, mais wallahi lazim combat boobu mun na la def mbër, maanaam àdduna mun nañ fa jaaree xam la fa ci combat boobu noonu. Te man xam man combat moo ma def mbër, sama troisième combat arène moo ma def mbër, moom la ma àdduna xamee. Mais problème bi fu mu nekk mooy, xam nga problème bi fu mu nekk mooy man maanaam tey tamit mun naa ne carrément côté ménager, Matar Ndiaye mooy sama ménager. Gars yi dañu ma waaye mbër ku sa ménager, ma ne Matar Ndiaye, dañ naa ma carrément daa bëggul nga génn. Mais xoolal loolu, daa bëggul nga génn parce que Matar Ndiaye combat yëpp moo koy monté, du dëgg. Matar Ndiaye su ko neexoon un at bi ñu nekk, saison bi ñu dugg nii nii nii, barke Sëriñ Ba Mbacke, bu ñu ko génnee ma dem sama yoon. Mais nag sëñ Touba, parce que olof nee na lu jot day yomb, te bërgo ci mbartal puus mu dox, ñàkk a puus mu dox. Te Petit Baye Fall ceddo bi bërgo ci mbartal la, da ngay puus mu dox, nga ñàkk a puus day dox. Yaa may dégg? Kon Matar Ndiaye maa la sollicité waat di la woowaat ne la gaan fi nga war a jàpp jàpp fa. Gars yi mënuñu ma de, ñu ngi may raw nag, mais mënuñu ma, wallaay lazim. Waaw, kon nag li nga war a def yow def ko.
War nga xool sa rakk yi dëgmal ci yow. Muy
Comprendre nga? Mooy li ma koy wax rek, Matar Ndiaye, gënal jàpp rek, ma gën a jàpp. Wallahi lazim, gars yi si kanam mënuñu ma. Mais nag jàppale, xam nga jàppale mooy lan? Xam nga tey par exemple tey mbër moom soo bëree lu ngay bëri rek, gaar lay bàyyi xel, mais soo bëree balaa ngaa bëriwaat mu yàgg, soo bëree balaa ngaa bëriwaat mu yàgg, après mooy loolu. Mais mbër moom sooy bëree di bëri rek, gars yi lay bàyyi xel, du dëgg. Man dama am ay combat di bëri ay ñaata combat, ay deux combats, trois combats par saison, mais gis nga léegi ay benn combat ngay bëri saison bi wala ñaari combat. Ñaari combat sax baax na, mais benn combat moo baaxul. Yaa ngi dégg? Benn combat moo baaxul. Kon nag Matar Ndiaye, sama manager, maa lay waxaat yow encore une fois tamit, yow it Baye Fall, na combat yi di ñëw may bëre. Yaa ngi may dégg? Mais autorité Tëngéej jël leen ci bloc tamit, combat yi di gaaw.
Waaw, noonu la demee. Mais mbër, suñu papa Bécaye dafa ne bëreegoo. Waaw, boo bëreegul nag, yaakaar naa ne war nga mën a laal ci ponkal yi ndax ñu xam Baye Fall bi lan lay saf. Wala xalaatoo loolu? Ban ponkal nga teg bët fu mu toll nii?
Man de wallaahi aw ma problème mu mbër. Ponkaloo ak xiibonoog bu mu si mën a yem, aw ma problème. Mais nag instant toll nii supporter si boobu ñoo commencé si xam lu ñu wax. Nee nañ ma mbër mënoo bëreeg boo yëpp. Xam nga mere mese gi nii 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 caga cagalu nii dañuy xaar. Instant toll damaa sonn si boo yi de. Xam nga laa bëgg bëreeg mbër, dama ne bëgg mbëreeg mbër bi xam su ma ne kee diw laa am si làmb, nga ne ma laay mbër am nga combat de. Loolu laa bëgg, boo ko defee ma wane sama bopp. Yaa ma dégg? Xam nga làmb day dem ba toll fi nga xam te ne nii si Tëngéej da ngay dem ba découragé, da lay dugg. Parce que man du ma la ko nëbb Lamine, jamono yi parce que commencé naa découragé, génne sama xel si làmb. Damay toog booy sax ne man damay bàyyi làmb, ñu ne ma non ba bàyyi, parce que tamit gëm-gëm moom la amoon quoi. Yaa ma dégg? Mais keroog li ma gis esat muy wane ne carrément booy Petit Baye Fall mu ngi seen biir xol. Lamine, imagine toi mu yendoo taw, mu yendoo taw te terewul li ma war a yóbbu esat yóbbu naa ko esat. Loolu jafe-jafe de. Keroog esat boobu mun naa ne maa fa ëpp supporter. Te si taw la, te dëkk bi dafa yendoo taw. Imagine toi kon bu tawul woon na, dama nee ni moom da ngaa bëri ba pare, man pour man lamb du am, mais imagine toi bu tawul woon ba njëkk ñëw, kon ñaata kaar mooy dem? Yóbbu ne cinq xaw ma six car si biir taw bi. Yaa ngi dégg? Kon xam nga ne kon booy dañoo décidé keroog. Te gis nga supporter dafa am solo si mbër. Waxaat ko encore une fois, Tëngéej maa leen di woowaat ngir Yàlla, waaye Baye Fall yi, góor jàpp ci góor, waaye am du loolu. Baye Fallu jokkul yi, xam nga coxo, xam nga Mérina yi, xam nga Guy Àjjana, Jorga, waa Daaru Rahman, bàyyi ma kenn, parce que man doomu dëkk bi laa de, si dëkk bi laa dëkk. Damay génn fu ne, dama fay fréquenté, man ñëpp nice. Xam nga di woo Baye Fall, di woo ñëpp, bàyyi ma kenn, dina xamal ne carrément Baye Fall Ada Fass yi am mën nañ ko mën a am, waaye waa Dakar dañoo génn topp ko tamit, mu taxaw dëggal boppam. Te billaay wallaay taalaay, waa Tëngéej bu ñu génn topp Petit Baye Fall, damay dëggal sama bopp de. Yaa may dégg? Parce que man jàmbaar laa, damay wax ngeen koy dégg, jàmbaar laa, billaay wallaay taalaay. Lamb ji xoolal garaawul, waay gars yi génn leen rek ngeen xool, supporter day yokk jom mbër. Waay ba ma xoolee ko rek booy sama yaram dafa daw. Lamine, man Ibrahima Mécanicien woo dabaat naa ko ne ko yow guerre nga ma déclaré de, taxawal dëggal sa bopp. Bu ma gars yi dékkee micro yi, li muy wax dafa yomb, ne naan carrément dafa ne dañuy xeex, dañuy xeex. Parce que man ñi ma xam dëgg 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 xam nañ carrément Petit Baye Fall kenn du ko woo ci xeex, naar kan ma koy woo ci guuxum soow. Ah woo ma ci xeex yow, ñu xeex ren ba déwén yow dañ koy xeex, garaawul, dérangé wu ma, xale bu góor laa.
Waaw mbër, balaa ñuy joxe mot de la fin, mafia bi nu mu demee? Mafia bi ay ñoom maa ngi fiy gis ay Babacar, ay Fallou, ay Boy Assane ak jàmbaar ji naka la sax, Souleymane, ay Babacar, ay Aada. Xanaa ma jox Babacar rek mu sànni si benn kàddu rek, après ñu tëj.
Box VIP la. Box VIP.
Baye Fall bi, Baye Fallu ñëpp la, mais ceddo la nag, ceddo bu mag a mag la, mooy loolu.
Ah mais gaynde, sànni si kàddu.
Alhamdulilah, grand, ça va?
Ça va.
Maa ngi leen nuyu bu baax. Xam nga man sama olof bi soriwul noonu quoi. Man soose laa gën a miin quoi. Ak en plus man soose laa quoi.
Mais du ko yàq, waxal soose.
Ah ok, amul problème. Mbe moo be kontona mul be siiri ngal tentu mbal jeyla ba badi misilmol be tout. Ah nak comme actuellement émission ne kono mo nam boroti Petit Baye Fall. Jour min nana ñon je jour la ko diata ñi jour bu janda ak moom, jour boobu daf ma neex.
Daf ma woo, mu ne ma boy bi ça va, ma ne ko ça va bi, ma jël numéro am. Depuis boobu man ak moom ñu déggante chaque jour. Waaw, bu ma amee combat rek daf may woo, ma ne am naa combat, ma ne amul problème, Yàlla baax na, ñaan Yàlla. Waaw, Yàlla moo mun lépp. Waaw, après si loolu la ñu nekk. Après a naata n na saate to, ŋa kili ŋa ko faut que i dem ŋa taa Casamance. Dañuy dem Casamance, ñu dem defar lu ñu war a def, ñu def ko. Mu ne ma, ma ne ko waaw, amul problème. Kabiriŋ n taata n ɲanta muŋ ke la ŋa a ke. Mais inchallah ŋa be muŋ fo la a ye, bu fekkee ne ñoom dégg nañ li ma wax si soose, ñu wax ko ko. Petit, ŋa a muta ɲaamiŋ saayiŋ, daanoo bankoo to ka boyi, jeex na de, loolu moom du amaat léegi léegi.
Incha Allah, dégguma soose sax, waaye njortu naa li mu xaw a bëgg a wax. Waaw, waaw, léppay baax incha Allah. Waaw, ñu wax mbër mi rek lan mooy kàddu gu mujjam quoi. Waaw.
Waaw, sama kàddu gu mujj, balaa maa koy joxe, damay waxaat aussi, comme da ngaa ñëw sànq, da nga ne ma carrément mafia bi. Xam nga, waaw, gis nga man Petit Baye Fall, mafia bi ba fi. Yaa ngi gis bari manikol, yaa ngi ne mbal konto, mbal jeela, ah. Waaw, mbal tenta bakala, fan fa fa fa. C'est ça, c'est ça. Ah, kontaan baake quoi. Maa ngi gërëm sama mbokk soose aussi, parce que kii sama lépp la, ñu àndoon Casamance ma ak moom. Wax dëgg de, tey demal Casamance, xam nga. Parce que zone Sédhiou bi ba Jireji ba Birako Chérif ba Simbandi Brasso. Di nuyu aussi sama benn grand bu nekk foofu, Fodé, maa ngi koy nuyu de passage, xam nga, mu ngi Binako, mu ngi fee Simbandi Brasso. Yaa ngi dégg, nekk sama waay, sama nit. Dama ñëw mu taal Jakarta am, fu nekk la ma dugal ci dëkk bi. Ñu ànd ñibbisi, mu ne ma demal Ndakaaru, maa ngi fii toog, incha Allah, demal daan woowaat ma. Kon kooku aw ma fayam quoi, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm Fodé. Fodé Dieng, waaw, la jato. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm quoi, parce que suma grand la. Bu loolu weesoo aussi, gars yi aw ma seen fay. Lamine, yow mi sax si la bokk, moom mi Lamine mi moo paye, parce que loolu noonu seen initiative la, moom ay Babacar, Ousmane Ndiaye, ay Tafa Tallé Baye aussi. Baye ñu def geste bu rafet bu garaaw a garaaw. Est-ce que xam nga ne sama combat regroupement bi ñoom ñëpp ñoo ko géré. Dañoo mbër combat bi, regroupement bi ak yooyu noonu ñun ñoo koy géré. Te avant combat bi indi nañ fa saako ceeb, ay diwlin ak ay lépp teg, ndugg yeeg laax yeeg lépp ñoo ko géré teg ko. Kon nag aw ma seen fay quoi. Xam nga xaalis dafa sax si xol. Billaahi, moo tax neexul a joxe quoi, boo koy joxe sax day mel ne sa xol bi la ñuy buddi, parce que fa la sax. Ñi ko mën bariwul de. Kon nag ñoom aw ma seen fay, ñoom ñi xam ne ñoo def délégation mobilisé wu. Xam nga seen biir ku nekk sos benn affaire ne maay joxe, joxe lii, joxe lii, joxe lii, ñoom ñëpp joxe nañ ko. Yaa may dégg, ñëpp a ko joxe. Xam nga ba pare yemuñ foofu de, ba pare àndawaat dem si kër yi di ko wëriwaat. Kon ñoom mention spéciale à ñoom, aw ma seen fay wax dëgg Yàlla. Comprendre nga? Bu loolu weesoo aussi tamit di gërëm tamit, xam nga, mu fay ceddo bu ndaw bi quoi, ay ñoom zu booy tapet yi ay xaar ceddo yu ndaw yi, ay ñoom Assane, ñoom Babacar, ñoom Idi Gueye. Xam nga man aw ma groupe de, ñoo ñooy sama waa groupe, barke Sëñ Baba Mbacke, aw ma groupe, aw ma gang. Su ma nekkul sax gars yi nii, maa ak booy ñooy nekk, maa ñoom, aw ma gang, du ma dem fenn. Yaa may dégg? Barke Sëriñ Baba Mbacke, ñoom ñooy samay rak, ñoo ñooy samay complice, ñoo ñooy samay lépp, maa ak ñoom. Des fois damay jékki-jékki wér sama kër, du ma def, damay wax Assane, alors foo nekk? Mu ne maa ngi gaaw, ne ko maa ngi nii kër ga, ñëwal. Mu ne waa mbër maa ngi ñëw, bu ñëwee indaale Baba mais wala Idi Gueye, ma ne leen léegi kaan tak ataay bisaab bi bokk jour combat bi, ba ñu suba la combat bi. Laajte leen fa lañ nekk, maanaam ba ñëw ba ay 2 heures, 3 heures ba tey, ñoom ñoo waa mbër léegi doo nelaw nag. Ma ne ko waaye ba nelaw. Waaye nañ dem, mbër day nelaw. Ñu sonn si combat bi nag. Combat bi su ma ne woon carrément tey dañ ne sëriñ daf ne ma carrément naa war a jëlee lii lu war a dem Diamniadio léegi si guddi gi ay 3 heures matin, su ma ko woowee Assane kaay, mu ñëw ne ko demal Diamniadio léegi nga dem jëli ko. Wallaay lazim du ne mbër un, du ne mbër ah, du ne mbër sonn naa, du ne mbër dara. Day daw jëli ji ko. Baba, mais am na fi xam dafa war a dem, xam nga lu mu wax, mbër bàyyil ma xëy 6 heures du matin dem jiitu la fa toog rangal la. Dama dem, xam nga kooku lu mu wax, yow xanaa sëñ Babacar Sy mi da nga koo liggéey yow. Kii ma ne ko non, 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 du liggéey de. Mafia bi ñii la. Combat bi man maa koy bëree, mais ñoom ñoo ko moom, seen combat la. Te ku si nekk mission bi nga war a dox, manqué woo si dara. Jour ba ñu suba la combat bi guddi gi, barke Serigne Bamba Mbacke, dama leen jaabanteloo, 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 jaabanteloo bañ sonn. Te ba léegi nii amul kenn si ñoom ku ne ma waaye mbër dañoo sonn waay, waaye mbër dem fi fii, dem fi nii. Billaay wallaay taalaay, kenn newul u de. Kon ñoom dama am seen fay. Moo tax barke Serigne Bamba Mbacke, su may dem làmb di leen xool nii nii, maanaam tey jii li muy def si man sax xamuñ ko ñoom. Billaay wallaay taalaay, parce que xam nga Olof nee na gën a jege gën a yey. Te ñoom dañ ma gën a jege nag quoi, barke Serigne Bamba Mbacke. Ba pare ba ñooñu ma dara nangul ma lépp, ñu nekk sumay xarit, nekk sumay rakk, nekk sumay xarit. Ba pare ku si am loo jàpp ba si ñoom, su ma la bàyyil da ngay bàyyi. Parce que mënoon xam nga li xew léegi gis nga ko.
Xale da ngay nekk moom mu miin la rek yeb la. Yaa ma dégg? Te man neexuma deret naa, ñëpp xam nañ ko, man neexuma deret, damaa naqar deret. Ba léegi bàyyiwuma xeex, damay xeex, damay xuloo. Mais ñoom du ma xeex, ñoom du ma xuloo, ñoo xam tax. Parce que may rakk lañ, déggal nañ ma, ku ma si jàppaloo nga jàpp, ku ma si bàyyiloo nga bàyyi. Kon la moo ñuy boole man ak moom loolu jàmm. Ku ma si woon ne la kaay defal ma la doo seg baat, amul sonn naa, amul damaa nangam, da nga koy dem defi ñëwaat. Mais góor bul bàyyee ko waaye. Dégg nga Youssou Ndour woy na ko, nee na bul bàyyee ko waaye, bu kenn bàyyee ko waaye, nañ jàppante. Bëggee gars yi, sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Waaw, looy wax si surtout département bi nag, le Rufisquois?
Waaw, surtout département bi, le Rufisquois, maa ngi kontaan si ñoom bu baax a baax a baax a baax, parce que lii dafa rafet. Gis nga nit ki boo bokk si dara, boo da ngay xam ne si li nga bokk. Yaa ngi may dégg? Te li nga bokk itam bul xaar ñoo la ciy woo. Ba pare tamit boo tekkee nday seex da ngay tëddee njaaxaanaay. Am na si di fi nekk Tëngéej, mais xam nga lu ñuy interroger comme ñii 10 ans ñuy woowee mbër yu mag rek la ñuy topp di interroger de, parce que yaakaar nañ ñoo ñooy ëpp fii. Déedéet, ñun ay connaisseur lañ. Barke Serigne Ba Mbacke, ay connaisseur lañ, parce que xam nga Lamine, yow avant Tëngéej fii am na foo nekkoon, kii avant Tëngéej fii am na fu mu nekkoon, te fi nga nekkoon am na ay nit ñu la fa xam ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon affaire bi du foofu de. Booy tëddee leen day seex rek, tëddee leen jaaxaanaay rek. Mbër bu ndaw sax bu ko xeeb, demal nga jëli ji ko, parce que mbër bu ndaw dafa am ay xameel, am ay soppe, am ay am di jàmm, du dëgg. Kon nag kon sëñ Touba quoi, di leen ñaanal aussi sa kaw sa kanam, li ngeen mën ren, yàlla ngeen mën lu ko ëpp déwén. Di kontaan si yéen bu baax a baax a baax a baax a baax. Aussi tam di kontaan si yow moom Lamine, aw ma sa fay encore une fois, parce que tamit lii ba amee c'est grâce à yow ak Papa Diop mële. Yaa ngi may dégg? Kon tamit yéen ñaar ngeen si rôle bu am important quoi. Yaa ak Papa Diop, mais tamit xam nga bu lii amee grâce à yéen la. Kon aussi tamit di leen ñaanal aussi, xam nga yow di la wax une bonne continuation lañ koy waxee. Xam nga su ma juumee ngeen dimbali ma, naam may français, naam may tubaab, mais dama koy góorgóorlu.
Français mbër.
Français mbër, bonne continuation monsieur. Yaa ngi koy dégg.
Merci beaucoup.
Aussi tamit xam nga waaw, reporter bi, reportage bi rafet na. Kon nag émission bi rafet na tamit, di la kontaan, di la wax ne carrément tamit xam nga waaw, yàlla na affaire bi gën a saan, gën a baawaan.
Waaw, noonu la demee ci le Rufisquois lay xewee, xam nga. Waaw, mbër bi la woon Petit Baye Fall, borom 12 combats yi. Gars yi nag ñëw leen bëreeg moom quoi, parce que 12 combats, 9 victoires. Am na ay ténor yu ko fi amul, am na ay ténor yu fi amul 9 victoires. Donc jox leen ko chance bi, xam nga, mu ñëw bëreeg yéen, parce que yéenay mën a fayante quoi, yéen mbër yi.